Asalaamaaleykum waa mbokki Khelcom Matin TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax. Ñu ngi fii ci ndaje mi nga xamante ni moom la Touba ca Kanam di amal. Incha Allahu taala dinañ leen jëlal lépp loo xamante ni moo fa xewandi, incha Allah, ànd ak yéen ak Khelcom Matin TV.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa presse bi, di leen siyaare, rafetlu bu baax a baax taxawaay bi ak couverture bi. Di wax rek ne li waraloon tey woote bi mooy lancement Ndabul Daara. Ndabul Daara nag liggéey la boo xam ne day benn ci li nga xam ne Touba Ca Kanam mi ngi koy def jëmee ko ci daara yi. Ginnaaw bu jàllee ci formation seen daara yi ak lu mel ne daara publique yi ak tabaxaat ay daara, bii bees la ci. Bii nag jubluwaay bi rek mooy dal yalwaan, ndax yalwaan xel xalaatu jël ko fi, waaye nag fexe ba organiser ko ba nga xam ne donga bi ko war a jël ak ki ko war a joxe ñëpp mu noppale ci ñoom, ba nga xam ne ki koy jël si temps bi mu daan perte ci jël si ga ak mbedd mi muy jaar te mbedd mi lépp di ay danger, mu mën cee mucc bu fekkee programme bi taxaw na. Loolu rek moo waral Touba Ca Kanam nag jël initiative bi, waxtaan ci ak ndey daara yi ak sëriñ daara yi ak mbootaayu jigéen yi ak mbooleem waa dëkk bi yëpp. Ñu ne woon nag dëkk bi dafa yaatu te bëri ay daara, kon li ñuy def mooy tàmbale ko benn quartier, xool ba xam lu muy jur. Ñu ne kat nañ xool boo quartier boo xam ne bëri na ay daara yi jàng ñibbi, waa daara cosaan bokk yëpp dëppoo ci ne Ndaamaatu ci la bokk. Ñu ne kon nag dañ ko fa tàmbalee. Tey sax xam nga ca barab mooy fii ñu nekk taxaw di kër sëñ Maam Sëñ Fallu, xam mi nga xam ne daara yëpp moo ko yore woon te liggéey ci liggéey bu rëy, bu rëy te rafet lool. Loolu rek moo waroon tey daje bi ngir siiwal ko, xam ne tàmbali na, bool yi mi ngi fi, waaye nag du ñu forcer kenn. Mbir mi moom volontaire la rek. Képp koo xam daal am nga volonté bokk ci ñi tibal daara yi, am nga possibilité bi, ndax ñi nekkee mooy ndey daara yi ak sëñ Assane Ndiaye mi nekk fii jiite ko, cellule bi nekk fii yëpp ñoo ko jiite. Képp ko xam daal am na ci yow yitte, mën ngaa affiché wu, ñu xam ne yu mii ba ngaa bokk ñuy tibal daara, ñu jox la ndab ngay tibal daara di daara ja gën a jege. Bu ko defee ñu gis ne liggéeyal Serigne Touba loolu amul lu ko féete kaw ci loolu. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu rek moo waral woote bi, ndaje bi. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Ndax projet bi fii lañ ko yemale wala dañ koy continuer muy dem?
Waaw, projet bi moom du yem fii rek, ndax dañoo gis ne rek ni ma ko waxee woon léegi, Touba dafa yaatu, te nag ndegam day lu bees ñu bëgg koo tàmbalee ci benn quartier. Bu fekkee réussir na, ñu yóbbu ko ci quartier yëpp ba mu génn Touba sax. Loolu lañu bët, ndax ku ne xam na ne dongo yi ñu ngi fi woon, waa kër yi ñu ngi doon tibb ay yewaan di ko joxe, waaye nag li desoon rek mooy organiser ko. Ñu gis ne buñ ko organiser rek ba mu tegu ci yoon, mën naa wër Sénégal gépp, rawatina fii ci Touba.
Ndab yi maanaam te ginnaaw joxe nañ ko tey, dañuy continuer di ko tibb wala jigéen ñi kañ lañ ko tàmbalee ñoom di ko tibb di ko jox dongo yi?
Waa ndab yi moom, maanaam ni ñu ko organisé mooy quartier bu nekk dañ faa tànn ay ndey daara ak ay sëriñ daara, ñooñu ñoo ko organisé. Bu ñu ñëwee, boo bindoo ba jël bool ba pare, ñoo naan la kat yow daara sàngam moo la gën a jege, dee fa yóbbu ndab. Bu ko defee yow daara jooju nag yaag ndey daara yi ak ñi ngi ko dénk yéenay coordonné ba yëf yi di mën a àggee foofa waxtu fu mën a àggee. Waaye bu tàmbalee moom, dañuy ñaan ka koy def fu mu toll di ko gën a man ba mën koo saxal, ba nga xam ne dongo yi daal li nga xam ne moo taxoon yëf yi jóg, ñu mën a am liñ ci bëgg.
Touba Ca Kanam yëmul ci bool yi donc am na yeneen ndimbal yu mu jëmee ci sëriñ daara yi yu mel nan?
Bëri na, ndax bu dee daara yi nga xam ne mi ngi fi woon, li ci jiitu mooy programme defal leen ay mbaar, ay duus ak ay néeg. Loolu nag liñ ci liggéey, liggéey bëree bëri la. Daaw rek liñ ci defoon lu mu gàtt gàtt demoon na 92 millions, ren jii mën na 100 millions. Loolu jàllee, sëñ daara yi ñuy formé at mu nekk ngir ñu mën a am capacité jàngale Alxuraanu Karim, te defoon nañ ci 455 daa xam ne fii dugg nañ ci ba génn ba am seeni diplôme. Te incha Allah dañu ko bëgg continuer ba mu daj daara yëpp wala boog yi ci ëpp, parce que Yàlla rek moo dajale, waaye ñu dem ci ba nga xam daal sëñ daara bu nekk te yittewoo formation, da nga am possibilité mën a bokk ci formation bi, boo génnee am capacité mën a jàngale ni mu waree.
Bokk bu ñu ci bokk da ngay fay wala?
Déedéet, doo fay dara. Xattaa sax maanaam livre yi ngay jàngee, Touba Ca Kanam moo la koy may. Boo bëggee sax café, am na café, café ak ndox yëpp Touba Ca Kanam moo ko jël en charge. Même ñi jàngale ñëpp moo leen di fay, wala moo leen jox li leen war a jox, ndax kenn du fayeeku, ndax ña fa nekk ñëpp rek di jàng di jàngale, ñii inspecteur lañ, ñii ay ñu mag ci wàllu jàngalekat, waaye nag ñoom lépp dañu koy def rek ngir liggéeyal Serigne Touba. Lañ ñu leen jox ci ndàmpaay, Touba Ca Kanam moo koy joxe, benn dërëm di leen ci war. Boo ñëwaat tamit, am tamit lu loo xam ne nii ñu ngi ko tàmbali daaw, mooy auto virage boo xam ne nii Touba Ca Kanam moo ko jënd pour daara yi. Daara ju nekk foo daan fay 5000, boo ñëwee Touba Ca Kanam léegi 2000 ngay fay.
Sa foos fu mu nekk ñu videl la ko. Loolu tamit tàmbali na ak li ñuy wax daara publique, mooy daara yi jàng ñibbi joo xam Touba Ca Kanam lépp moo ko jël en charge, mooy fay ña fay jàngale, jumtuwaay yi jàng yëpp moo koy jënd, te kenn du joxe benn dërëm, amul inscription, amul dara. Benn bi noppi na, mi ngi Gédé, sobaat nañ ci yeneen ñett muy ñeent, incha Allah bëgg nañ balaa at may jeex ñeent yëpp pare bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi.
Kilifa Touba ca Kanam di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di siyaare Cheikh Mouhamadul Xaban.
Ba tey baax na ci la gën a.
Di siyaare Cheikh Mouhamadul Xaban moom Cheikh Mouhamadul Fadal ci jataay bi, mi nekk ci jataay bi, te sëriñ bi dénk ko daaray alquran yi. Nee na di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul indi sëñ Mamor moom sëñ Fallu ak mbooleem ay rakam. Nee na jataay bi nag buñ ko defee fii ngir delloo njukkal sëriñ Mamor ab taxawaayam ak yitteem ak jëfam ci alquran
ak ci Touba ca Kanam.
Ak Touba ca Kanam.
Moo tax ñu taamu barab bi.
Nee na moo tax ñu taamu barab bii Ngir defe ko fi.
ngir defe ko fi. Ndax sëñ Maam Mor ku ne xamoon na itteem ak taxawaayam.
Ndax sëriñ Mamor ku ne xamoon na yitteem ak taxawaayam.
Ci daaray alxuraan yi.
Ci daaray alxuraan ji.
Kon buñ ko defee fii.
Nee na kon suñ ko defee fii.
Delloo ko njukkal.
Delloo ko njukkal.
Fàttaliku ko.
Fàttaliku ko.
Dolli koy ñaan.
Dolli ko ay ñaan.
Moo sabab loolu.
Moo sabab loolu.
Ñuy ñaanal sëñ Moodu Xabbaan mi nga xam ne.
Di ñaanal sëriñ Xabbaan Mbàkke mi nga xam ne.
Liggéey boobu sëñ Maam Mor yoroon.
Liggéey bi sëriñ Mamor yoroon.
Moom la ko sëriñ bi jox.
Moom la ko sëriñ bi jox.
Yàlla na yàgg ci ay loxoom.
Yàlla na yàgg ci ay loxoom.
Am ci ndam lu kawe njort.
Mu am ci ndam lu kawe njortam.
Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëriñ Touba.
Darajey Sëriñ Fallu.
Darajey Sëriñ Fallu.
Di ñaanal sëñ Moustapha.
Di ñaanal sëriñ Moustapha.
Ay rakkam.
Mook ay rakkam.
Ak mboolem ñi mu bokkal sëñ Maam Mor.
Ak mboolem ñi mbokkal sëriñ Mamor.
Pas-pas.
Pas-pas.
Moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi.
Moom it mi ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi.
May ko ak wér.
Te may ko ak wér.
Lépp lu seen waajur naaloon.
Ba lépp lu seen waajur wa naaloon.
Ñu mën koo àggale.
Ñu mën koo àggale.
Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëriñ Touba.
Li ci des nag.
Nee na li ci des nag.
Ak cant rek lay doon.
Ak cant rek lay doon.
Soññee.
Soññe.
Cant gi.
Cant gi.
Sëñ Habibu nee na.
Sëriñ Habibu nee na.
Ñu ngi sant mbooleem ñu bokkal waa Touba ca Kanam.
Mi ngi sant mbooleem ñi mu bokkal waa Touba ca Kanam.
Muy góor ñi.
Muy góor ñi.
Ak jigéen ñi.
Ak jigéen ñi.
Mag ñi.
Mag ñi.
Ak ndaw ñi.
Ak ndaw ñi.
Di sant waa Lajnatul Hilmiyya wa Saqaafa ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi.
Nee na di sant ñi nga xamante ni si ñooy taxawu liggéey bii.
Njiitul sëñ Maam Moom sëñ Modou Bousso Dieng.
Ci njiital sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, sëñ Modou Bousso Dieng.
Ak sëñ Saliou Jaxate.
Ak sëriñ Saliou Jaxate.
Ak ñi nga xam ne ñoom lañu féetale bànqaas bi ñuy taxawal tey.
Ak ñi nga xam ne ñoom lañ féetale bànqaas bii ñuy taxawal tey.
Di sëriñ Saliou Guèye.
Di sëriñ Saliou Guèye.
Sëñ Sidi Bousso.
Li ci nekk ci tiyaaba neexut a xam ni mu toll, waaye alquran nee na lépp lu waay yëngu ca jëm ci, nee na alquran ci boppam su ëllëgee day ràmm ak jàmm. Nee na képp ku daan sonn ci moom da lay ràmm su ëllëgee. Képp koo xam ne nag yaa ngi jàppale ña koy jàngale, nee na kon ca tiyaaba jooje da nga ca am su ëllëgee. Ràmmum alxuraan moomee da nga ca bokk. Nee na kon joxe ñam tiyaabay boppam la, jàppale alxuraan tiyaabay boppam la. Nee na ku mën a boole ñaar yépp nag nga war koo sant Yàlla, rawatina di ko defe fii ci dëkku Seexul Xadim bii, ndax dëkk bi kat borom bi mu koy sanc jaamu Yàlla rek a taxoon. Nee na kenn ku ne, nee na woon kenn ku ne am nga gimiñ. Ñu ne ko Mbàkke, ñun defoon na ni mucc nga ci cat. Mu daal ne am naa cat.
Sama cat mooy ñàkk a mën a toog Touba di jàngale alxuraan, ndax nee na ku tedd ki yéene moo doonoon toog Touba di jàngale alxuraan. Kon nag képp ku ko ci nekkal, Sëñ Touba nga ci nekkal, ndax nee na ab toolam mooy alxuraan, ku cay xëy moom ngay xëyal. Kon nag képp kuy jàppale ne ca daara ja, yaa ngi liggéey ci toolu Sëñ Touba boobu yi. Kon boole nga joxe aw ñam, liggéey alxuraan, dabbu ngërëmal Sëñ Touba. Yàlla nañ ci jot yépp te nangul ñu ko ci barkeb Sëñ Touba. Ne na di soññ borom kër yi ak soxna yi. Borom kër yi nañ ci jàpp. Niñ ciy jàppe mooy ku ne xam na ne ñiy joxe dépasse ñëpp, waxtu wu ne ñu ngi dégg ñu naan marché bi daa naqari, rawatina marché nawet. Kon faw borom kër yi jàpp ci, yokkal soxna yi dépasse bu mën a tax ñuy tibb ndab yi di ko jox donga yi, ndax borom kër yi loolu yi dañ ci war a jàppe ak digal ko soxna yi ñu di ko def. Ñoom buñ ko xasee def, seen jaan wàcc na ci. La ca des nag, soxna yi ñoo ko war a def, ndax ñoo nekk ci kër yi. Bari na ci borom kër yoo xam ne duñ yendu seeni kër sax. Kon soxna yi itam, na ngeen ci def seen yitte bu baax, da ngeen farlu ci bu baax, da ngeen am ci bu baax, te xam ne lu ngeen ci fas man ngeen caa dajeeg loolo. Kon képp ku jël ndab, na fas yéene loolee mu sax ca dàkk, te xam ne kat fan jëm ëllëg dara ci lu baax du fa doy, te lu fa waay dawalut itam doo ko fa fekk. Sëñ Tuubaa daana wax ni li ñuy wax fuuyu ak mawu, nee na amul fii ci àddina, barsàq la am. Barsàq ñaar rekk fay am, mooy mawu ak fuuyu. Nee na ki aw yiwam bari day fuuyoog moom, du ca jox kenn, ndax xamul kañ lay jeex, ndax xamul kañ la coobare Yàlla di ci agsi. Ki aw yiwam jeex maara day tali day maw, ndax duutu am lu mu dunde foofa, te mënta dikkaat fii ci àdduna di fi jëf. Kon nag nan dawal suñuy jëf yu baax ci suñuy bàmmeel, te buñ demee fekk ko fa man koo jariñoo. Kon lii lu am solo la, lu am njariñ àddina ak àllaaxira, na ci ñëpp fonk te jàpp ci. Nee na Sëriñ Abib moom Cheikh Amadou Fadel, kàddu yooyu la ko waxoon. Nee na amoon na yéenay teew lool, waaye daa dem bay waaj bay bëgg a ñëw, ñu wax ko yitte joo xam ne duñ mën a battale, duñu mën a yónnee. Nee na loolee moo tax mu nekk ca loola. Nee na mu woo ko ne ko demal teewal ma fa. Nee na mi ngi sant Cheikh Mouhamadul Xabbaan ibnu Cheikh Amadou Fadel bii fi ne, di sant sëriñ daara yépp, di sant ñi taxawu liggéey bi ñépp, waa Touba ca kanam gépp, soxna yi, njiitul soxna Bintu Mbàkke mi jiite soxna yi, seen yitte ak taxawaay bi. Nee na ci wàllu donga yi, liggéey bi ni ngeen koy taxawoo. Nee na mi ngi sant Sëriñ Abdou Fatah Gueye ak ñi ko àndal ñépp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na mi ngi sant ñépp. Nee na liggéey bi nañ ci yokk suñu yitte bu baax, ndax nee na liñ ci weesu yéen a rekk la, waaye lañ ca bëgg àggaguñ ca. Yàlla nañ ci Yàlla àggale kan daje ci ngërëmal ko tedd ki ci barki Sëriñ Tuubaa. Nee na jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati mbokki Khelcom Matin TV, mboolem ñi nga xamante ni yéen a ngi doon topp tey nag. Kon lii lañ leen jëlali woon fii nga xamante ni moom mooy Touba kër Serigne Mamor Mbacke mi nga xamante ni moom lañ doon amal lancement ndabul daara, muy lancement boo xamante ni bu am solo. Dégg ngeen mboolem ñi nga xamante ni moom mooy sëñ Abdou Lahad ak kilifa yi nga xamante ni ñoo fi jot a jël kàddu. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci kàddu gi Omar Baye Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Khelcom Matin, Def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey